Dimanche juróom-ñetteeli fan ci diggu Tabaski, 28 ci weeru mai, mooy bésub màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo defal Cheikh Mouhamadou Mansour Diaw ca Bustaan Diaw. Ñu bokk déglu Serigne Mouhamadou Diaw Bustaanul Arifin.
Bokk julli, ñu ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant bu baax. Màggal bustaan gi nga xam sëñ Cheikh Diaw mi suñu kilifa moom moo koy jiite, ñu di ko woote ci Bustaan Diaw. Màggal googu nag, li tax nañ di ko woote mooy bis bi nga xam ne ci la Cheikh Mansour Diaw làqu woon.
Dimanche lay doon, 28 ci mois de mai, dajeek 8 fan ci weeru digg wi.
Dëkk boobee ñu wax bustaan, fa la nga koy defale. Dëkk boobee nag wax na ci ay wax yu bari, ndax nee na ci woon: xat juttali fi fettu bi ridwaani fa bil mun a jullee fi bustaani fa ablana munaaya fi bustaani bi Cheikh Anta sahibal gawaani jullee yaa qadimu sil furxaani bi maa yafuuqu zann fi bustaani julli biha daari fi bustaani bi Cheikh Anta maliki samani. Lii Cheikh Mansour Diaw moo ko wax ci dëkk ba. Nee na yow Cheikhul Khadim, may nga ma ay ngërëm ca fettu, nag ma may li may mébét ci biir bustaan, may nga ma samay mébét ci bustaan ci dara gis maam ci Anta. Yow mi nga xam yow aji jiitu yi sunu borom bi nga xam yow borom alxuraan, nag ma may njar ba gën a kafe ba rafet, nag ma ko may ci biir bustaan gii, nag ma may diiru jamono fi maa ngi sax ci àdduna, ma am la ma bëgg ci bustaan daraje maam ci Anta kii doon xaritam dëkkoon Gaawaan.
Keroog ban dencee Cheikh Mansour Diaw ma noppi, Cheikh Ibrahima Diop Masar dafa daan jël xalimaam daan na la: in xibta ana li jinaani bi jusatin fa maa xibta bi zikri jamili musayidi saxaaraw dakar rahmani fi kulli lahsatin bi waa bi di raywaani wa bisri muxaddadi. Yow Mansour Diaw day dem nga, sa yaram bi ànd ak moom dem àjjana, waaye day turu rafet moom yóbbaale woo ko ak tudd gu rafet bàyyi nga ko fi, mi ngi dem ba léegi. Sa bërëb boobu ñu la denc ci njëriñ, heure bu ne, waxtu wu ne, saa su ne, suñ borom bi mi ngi koy màndal li mu koy màndal bi waa bi la ridwaani ci ay waamee ngërëm yoo xam ne nii mbégte lay àndal bu sax dàkk. Lii keroog Cheikh Ibrahima Diop Basar boo ko wax ban denc Cheikh Mansour Diaw ba noppi, waaye sax yu gudd la Cheikh Ibrahima Diop moo ko wasar moo ko wax. Bis bi nag dimanche lay doon, 28 ci mois de mai, dajeek 8 fan ci weeru digg wi.
Ci ndigalu sëñ Muntaxa Basiru xalif sandarmo rek, ak ndigalu sëñ Moustapha Mohamed, ci ndigalu sëñ Cheikh Diaw Mansour, sëñ Mbacke Gueye Ngàcc jëwriñu Cheikh yi, sëñ Cheikh Ñang xalifa sëñ Mañang, ak ci njabootu kër Baye Baran Sall ak sëñ Modou Mbacke Diaw Kaolack, ñu ngi leen di woo ci bis bi nga xam ne di 8 fan ci digg wi. Cheikh Mansour Diaw muy bis bi mu neloon ci bustaan, sëñ Tuubaa jullee ko boppam, wax ci wax ju rëy jooje nga xam ne ca la ko waxoon, ñëpp di ko bàyyi xel ba nëga ni ñu di ko ci woote ci bustaan Diaw. Rom naa sukóoru nag xasida gu mag gu baax la woon. Cheikh Mansour Diaw da ko jago woon, daan ko jàngoon, di ko jàngoon, sëñ Tuubaa digaloon ko, joxoon ko, bëgg na moom rom naa sukóoru na ci bari lool. Sëñ Bassirou Diaw mi ngi ci soññee bu baax itam, di ko yëgal julli yëpp.
Màggalu Cheikh Mouhamadou Mansour Diaw ca Bustaan Diaw, dimanche juróom-ñetteeli fan ci diggu Tabaski, 28 ci weeru mai, ca Bustaan Diaw. Tey jàng alquranul karim, xasida, istighfar, salaatu ala nabi. 14 heures daañu julli bernde, takkusaan la ñuy def waxtaanu diine, sant, soññee, ñaan yëfi mbooloo ma. Ñu ngi koy yëgal njabootu Xaadimu Rasuul, Cheikh yoon wi, rawati njabootu Cheikh Mouhamadou Mansour Diaw, di soññi taalibe yi aju ci kër gi, ci réew mi ak bitim réew, kilifay diine yi ak kilifay aada yi. Bustaanul Arifina, Cheikh Mansour Diaw lañ bëgg a ñaanal Yàlla dolli ko yiw. Borom Pastef la woon, yitteem ja daa ñaw, daa fonk ko xam-xam, bëgg diine jëm kaw. Jàmbaar la, am jom, yoonu njub la daa aw, am ful la fit ak fayda tax mu xëy raw. Mansour Arif la, seeni biir dañuy sew, boole ca xóot du ne ci teen bu ñuy raw. Ndigalul Yàlla ak Moustapha ca lay daw, jaayanteeg Bamba am ngërëm yu ñuy naw. Murit bu ñuy màggal Sëriñ Mansour Diaw, kuy sàkku barke ak ngërëm war caa ñëw. La qualité fait la différence.